Ahmed, ci la ñuy àddoo ci wàllu mu di résultat provisoire yi nga xamante ni jot naa jàll biir Sénégal, mu di ab taux de réussite boo xamante ni moo di daal nekk na la nga xam ne jot naa xaw a dal tuuti xel bu ñu ko comparé ak at yi nga xamante ni moom moo jotoon a weesu ci premier tour yi. Ndax moom L'Observateur yéenekaay dellu si waat na ci ak yeneen yéenekaay ni xam ne bac 2023 mu ngi tollaale ci 23,58 % ci premier tour bi du jëm ci wàllum admis d'office. Waaye nag la nga xam ne moo ci xaw a doy waar mu di 51 yoo xamante ni jot nañ leen exclu fu mu toll nii déjà. Ci lim bi nag jot naa dellu si waat nu toll ci daanaka 147 673 inscrits yi nga xam ne jot na ci am. Mu di taux de réussite boobu la mu jot a wax. Moo di lu bu ñu ko comparé ak atum 2020 bi nga xamante ni mu ngi toll woon ci maanaam 24, at mi moom tamit day indiwaat beneen taxaw. Waaye 2021 moom 18 % la am. Kon mu mel ni at mi moom moo tax ne at mi nga xam ne jotoon nañ ko weesu. Bu dee série S1 bi la, moom dafa présenté lu toll ci 491 candidats, taux de réussite bi mu ngi ci 90,63. Kon mu mel ni ñoom ñoo jiituwaale ci wàllu yi, mu di ab taux boo xam ne bu am doole la moom tamit. Waaye ñëw na ci ñi nga xam ne daanaka ñoom ñoo nekk ci beneen série mu di L2, ndax ñoom 16 000 la am ci wàllu lim ci at mi, mu di la nga xamante ni dina dellu si ci maanaam l'ensemble bi mu nekk ci 70 740 60 700 maanaam 974. Boo xoolee taux bi bu baax a baax ci L prime bi, moom moo tourné autour de 15 %. Donc moom tamit ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk ci wàllu L prime bi, ñoom tam seen taux mu ngi dem ci presque lu toll ci 15 %, tourné ci 3 33 675, mais 42 000 moom la ñu wax ne ñoo am ci wàllu lim. Bu di ay mentions yoo xam ne bu ñu ko dajalee, mentions yi mu ngi toll ci 7598 mentions, mu di 151 mentions très bien, 1600 1166 mentions bien ak 6281 mentions yi nga xam ne moom moo nekk assez bien ak la nga xam ne mooy tollaay bi. Kun daal mu mel ni ab jàngat bu yaatu la boo xam ne jot nañ ko def, mais ñi ci gën a am solo nag mooy lu jëm ci wàllum série S1, mais bokk itam ñi nga xam ne ñoo nekkee ci diwaanu Ndar Géej, mu di Prytanée militaire bi nga xam ne wanete na boppam, Ahmed, ndax premier tour yi dafa dajale lu toll ci résultat yoo xam ne mu ngi nekk ci 100 % ak 8 mentions très bien, 20 mentions bien, 32 mentions assez bien ak 4 mentions passables. Mu mel ni ab delloo njukkal lañ ci mën a jàpp. Mais tey ci ak li ñu jot a nemmeeku wàll ci biir at mi, ndax mën nañoo wax ne ab réussite jot na am ci li nga xam ne moo di wàllum examen yi, Ahmed?
Mais c'est que Babacar, yéen waa Ndakaaru tamit da ngeen fàtte benn internat bu ñu naan amul bu nekk Sébikotane ak Daara Kokki. Ñooñu chaque année 100 % la ñuy am bac, dee leen ko wax.
Ah, yëgal nga ma ko.
Waaw, ñooñu chaque année 100 % la ñuy am bac. Waaw.
Am na solo.
Ñaari internat yooyu, ñaari daara yooyu, voilà, loolu dee leen ko waxaale. Ndax borom kër yi xam ne mën nañoo boole daara ji ak
Tour avec 60 mentions sur 64, c'est très important.
Les baccalauréats ñëwal, xam nga laurier mel ni mi ñuy def.
Mooy li ñaari nit utiliser bu ñu toog.
Voilà.
Yàgg ngaa togg de yow. Bon, mbégte la, mën naa ne que bon, du résultat yi amoon nañu yaakaar que ne mën na gën a sooxe que ni, parce que gis nañ njàng meek njàngale mi peut-être ci biir année bi amoon na nu mu sooxee woon, mais dafay wane rek ni que professeurs yi am nañ xarañteef gu toll ni que mën a encadrer xale yi, ñu joxe ay résultats yu baax. Parce que bu ñu gisee bac science bi, scientifique yi, à chaque fois ñoom ñooy ëpp ay résultats yoo xam ne dañu naan que ñoom ñooy gën a joxe. Donc plaisir la ci ñun ñëpp que suñu sœurs yi ak suñu frères yi am li nga xam ne moom moo di baccalauréat. Bon, je pense que même bu fekkee ne que am na ci ñoo xam ne am nañ ay jafe-jafe, man je me dis que résultat yi ren c'est bien par rapport ak.
C'est pas mal, hein.
Waaw, c'est pas mal quoi, par rapport ak année bi génn ak situation bi nga xam ne ci la ñu nekk.
Ok, soxna Aïssa.
Comme li ñëpp wax Ahmed, d'abord di féliciter ñi nga xamante ni ils ont réussi, di tamit encourager ñi nga xamante ni comme aduna moom noonu la, gagné la wala perte rek, année prochaine incha Allah ngeen tenté waat seen chance. Mais man si man c'est une surprise, parce que ñu bëri xaaruñu woon lii. Ko doon wax danay naan résultat bac yi dafa naa catastrophique comme les années précédentes, mais cette fois-ci moom vraiment y a eu beaucoup de surprises quand même. Lépp dafay wanewaat rek ni que ak jàng bi nu mu soox soox soox, xale yi ñu ngi continuer di focus ci li nga xamante ni mooy seen jàng, ndax xam nañ ni jàng rek moo am solo, leneen amul solo, ndax boo jàngul, tôt ou tard di nga gis lii di conséquences yi. Ndax gisoon nañ année bi nu mu xawoon taggatémbe ba ci seen rakk yi gën a ndaw yi, waa CFEE, ba bi ñuy à 2 semaines des examens ñu ngi naan année blanche day am ak dinañ pousse examen, duñ ko def. Boobu tamit jàll nañ si jàmm bi tamit gis nañ ni que def nañ ko si dal et que résultat yi tamit vraiment ni mu génnee, si c'est à 100 %, je peux dire que ils ont réussi à 70 %. C'est à féliciter bu baax a baax a baax. Ak beneen affaire bi may signaler tam amet, Mu métti ma torop. Nañu bàyyi doomu jàmbur di def bac, ñu leen di woo naan leen ndax am nga. Boo amee dinañ xam ndax am nañ, ndax mbégte dafay siiw. Bu ñu leen déggul seen appel ak seen message, ça veut dire qu'ils n'ont pas eu l'examen. Arrêtez de stresser l'enfant des autres, vraiment. Tamit examen dafa nekk loo xamante ne déjà c'est stressant. Non, allo, waaye examen bi am nga fa? Non, mais am nga, dinañ ko xam, amoo diñ ko xam. Lu métti mooy umpe. Vraiment, félicitations ñi am ak ñeneen ñi nga xam ne amuñu.
Ñi amul, il faut bagarrer encore.
Waaw, il faut bagarrer encore.
Comme ça waaja Tant que yaa bac, je bagarre. Tant que yaa bac, faut bagarrer.
Mais vraiment, résultat yi moom, résultat yi baax na moom.
faut pas
En fait tamit, dans la vie, il faut savoir que du lépp day ñëw rek du coup rek mu satisfaire. Donc tey di nga dabi, tey di nga ñëw du neex, ëllëg nga ñëw mu neex yaa oustaz.
Waaw, macha Allah, xanaa tamit comme fi ñu jaar rek la ñuy jaar. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu bu baax a baax a baax tamit ñi nga xam ne mooy jàngalekat yi.
Jot ngaa def ñaan.
Wax dëgg Yàlla, am nañ taxawaay ah.
Ma ne jot ngaa def ñaan.
Am na ñu ma ñaanal. Waaw, am na ñoo xam ne ñëw nañ carrément, ndax nit ki yaakaar la am.
Dëgg la.
Ki yaakaar ci yow ba ñu wax dëgg Yàlla, da nga yaakaar ki nga xam moo nga yaakaar mooy suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax ku nekk ki la gën a jege Yàlla ngay mën a sàkku si moom ñaan. Waaye itam wax dëgg Yàlla, di am kontaan nag bu baax a baax a baax, ndax ci li nga xam résultat yi moo xam génn na comme nu ko ñëpp waxee rek. Wax dëgg Yàlla, di ñaan li nga xam ne professeurs yi tamit, wax dëgg Yàlla, Yàlla gën leen may tamit kàttan goo xam ne nga mën a am fierté pour mën a jàng si, ndax lii professeur bi boo gisee dana gën a am mbégte. Wax dëgg Yàlla, dana gën a sawarloo, ndax dana comme ni ko Mouhamed waxee, résultat yi dañuy jàpp ne fii la gën a, waaye boo xoolee comme Kokki, comme ni ko waxee na Anour, ñoom macha Allah tamit, ñoom tamit dañuy génne 100%. Day wane ne njàng rek am solo. Waaye tamit ku jàng rek, wax dëgg Yàlla, fu résultat bi génne, dañu naan yukrimu rajula aw yuhinu inda al imtihan. Arab day naan maam nit ki bu ñu xam njàmbaaram lu ngi jàng wala jàngut, bu examen jotee dañ ci xam dara. Te wax dëgg Yàlla, wane ne wax dëgg Yàlla ni jàng bi am na solo trop. Waaye fekkee xale yi nga xam ñoo doon sànni fee seen classe yi ak yooyu. Tabarakallah.
Voilà, donc mu ngi doon amet mu di benn tollaay boo xam ne moo jiituwaale pour ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo admis waale d'office, comme taux bi ni nga ko gisee noonu, raw na lool sax bu daaw bi, parce que 18 % ba 23,58 déjà. Donc am na différence bu mag a mag. Mu di taxawaay boo xamante ni mënees na jàpp ne am na solo lool, ndax day dellu si waat ci li nga xamante ni daanaka moo di effort yi nga xam ne ñenn ci ay jàngalekat dinañ ko amal malgré yenn perturbations yi, parce que nemmeeku nañ fi presque lu toll ci ay un mois, presque ba 2 mois, ay grève yi nga xamante ni jotoon na fi am, mais n'empêche élèves yi aussi am na ñenn ñu cravaché. Bien vrai nag on peut faire mieux, on ne sait jamais, mais tamit lu mu ci mën a doon daal, on peut bien les encourager, xam bu baax a baax que ni enseignement moom moo mën a jëmale réew kanam. Te yenn taxawaay yi comme ni muy mel ci Prytanée militaire ak Kokki ni ngeen ko waxee feneen ak feneen, war na aussi ñi ab passage bi ni mel, su ko defee tamit muy gën a am toole boo xam ne bu am solo la. Voilà, et Mariama Ba.
Meilleur élève du Sénégal.
Voilà, très bien.
Elle est sortie de Mariama Ba.
Voilà, très bien. Ñooñu aussi également ci concours bi, ñoom tam taxawaay bu am solo jot nañ ko ci am, te loolu aussi day wane bu baax a baax que ni wàllum njàng ak jàngale daal, surtout nag benn côté mooy élèves yi nañuy bàyyi xel bu baax a baax, di am attention, parce que 51 candidats exclus aussi dafa am loo xam ne lay firndeel ci wàllum tricherie. Donc nañ koy bàyyi xel te xam ne dem wuti la, nit kuy wuti nekkul une obligation que ne da nga war a am. Donc bu mu la jaral yenn yi ba sa der di ci yàqu, wala ngay dugal sa bopp ci yoo xamante ni dootu amat sax chance pour mën a def li nga xam moo di examen, ndax yenn tricherie yi jaru ko, mais à chaque fois mën nga am chance dellu si waat ba am li nga xam mooy résultat yi.
Voilà. Centre yi, jour examen yi nga fay gis, man en fait ça me fait très mal, j'ai vu.
Li nga doon wax.
Non.
Xoolal tontu.
Mu ngi nii, xoolal.
Kii daa
Salut dame, am nga bac, jox ko numéro yaayam ak numéro papaam, mais c'est frustrant. Am lan moo si
Da ko jox numéro Fallou, jox ko numéro yaayu Fallou ak numéro papay Fallou. Da koo laaj ndax Fallou am na bac, mu jox ko numéro Fallou, numéro yaayu Fallou ak numéro papay Fallou.
Non, mais en fait ça me fait mal.
Mais curiosité la nag.
Non, depuis une semaine ça me fait, da ngay gis Aïcha Thiam bu toog.
Fall Moustapha Mbacké moom nga envoyé du nit.
Non, da ngay gis Aïcha Thiam bu toog, deful examen, amul bac, man certificat laa yor, ma toog sama statut bu examen yi fu mu toll, résultat yi fu mu toll, lan moo si sama yoon si résultat doomu jàmbur yi?
Waaye mais am na ñoo xam ne nag curiosité.
Yàlla xam ne ji nga bac bi métti na nag. Gis nga ñun ñi nga xamante ni sax Yàlla ñu seenat ñi am ñoo xamante ni ñu ne ñaan man day mel man maa def.
Da ngay tiit.
Man damay dem di tëdd mais du ma nelaw.
Mais au moins doo laajte.
Xale yi bu ñu la rombee di jëli résultat nag, xoolal sa fit bi yëpp dem. Dafa métti.
Non, mais Non, mais parfois li tax Li tax nag mënul ñàkk mooy nit ki Abstinence bi di nga ko wut mais doo ko mën a am, parce que stress lay nekk ci yow.
métti. Mënut a ñàkk wallaahi.
Parfois pour curiosité bi am na ñoo xam ne du ñu laaj. Lu mu métti métti tamit du ñu
Curiosité la rek.
Non, man moom du ma laaj.
laaj.
Laaj ji moom ji nga.
Non,
bu ci rapproché kenn, laaj ji moom man loolu laa yàpp, ndax fu nit ki fu muy toll tax.
Parce que man nag man moom damay rus a laaj. Parce que damay bañ laaj da fekk amoo.
Voilà.
Man moo tax damay toog rek ne ceel di déglu, bu ma déggee ne nag am na, bu ma la rombee félicité la.
Non, man sama waxoon ba xam ne mooy loolu, mais du ma laaj.
Billaay bu amee di
Buy waaj a ñëw daal mën naa la encourager ak yooyu.
Amaana que dañu doon yërëm élève bi ci période boobu.
Waaye loolu la.
Voilà, c'est ça.
Waaye kii de doon ko def.
Non.
Après bu desee une semaine, élève bi ndeysaan, bu desee une semaine dañ koy xool jàkkaarloo moom, da koy yërëm.
Billaay de, BFEM en poche, bac en poche, licence en
Mais bizarrement gars yi ne ñi am licence ñëpp vente en ligne lañ mujj, ñi am bac ñëpp Sénégal fii nii te jotuñu leen orienté, livreur lañ mujjee doon. Mais loolu lu ko phénomène boobu lu ko waral?
Non, non, mais c'est grave.
Non, sànq Sànq maa ngi doon bëgg a wax.
C'est grave.
Sànq bi ngay wax, dama doon bañ yàq seen élan.
C'est grave.
Man, saa yu résultat yi nag demee nii positif, damay tiit.
C'est grave.
Orientation ba.
C'est très grave.
C'est-à-dire suñu état yi du ñu anticiper. Examen day am, ñoom ñu toog comme Ameth Ndoye, nekk spectateur ba examen bi jeex, ba xale yi am, ba école di tijjiwaat, ñu nekk ci problème mu orienté nañ maag orienté wu ñu ma, mujj maa am fu ma dem ak mujj maa am fu ma jàngee. Xale yi souvent seen boo seetloo, loo tax ñu ne ñi am bac ñëpp, ñoom ñoo taux boobu noonu moo ëpp ñu mujj ci chômage, parce que après dañuy décourager, yéeg bi, wàcc bi, lijjanti bi, xool fooy jàngee. Donc état yi, suñu gouvernement yi, ngal la ngir Yàlla góorgóorlu leen. Loo xam ne chaque année lay am, li ay na di wax, Tabaski chaque année la, nga mënoo fexe ba waaj ko. Mais loo xam ne chaque année dafay am ci sa réew, te xam nga nombre de candidats yi koy def, ngal la balaa examen bi di ñëw, normalement ci pays yu développé yi, Babacar, soo ñëwee ci classe bi inscrire laa la wax de, war a def examen.
Effectivement.
Maanaam bu ñu lay jox say dossier ak say papier ci école bi, ba nga choisir série bi ngay def, wax nañ la boo amee bac ci université bi nga jëm.
Nangam bi.
Maanaam jour bi nga inscrire, avant examen bi di jot, dañ lay wax ne yow fii lañ lay orienté.
War nañ ko prévoir au
Ça fait que yow bu fekkee da ngay ut dëkkuwaay, da ngay ut li nga mën koo teel a préparer. Mais fii da ngay dem sax ba école tijjiwaat.
Waaw, loolu dëgg.
Doo xam foo jëm.
Non, Non,
Doo xam foo jëm. Et loolu c'est catastrophique. Il faut ñu taxaw ci.
Bi gën a grave am daaw mooy ñenn ñi nga xamante ni ay excellents élèves la ñuy doon, am seen baccalauréat, ci wàllum orientation ñu am problème, ba ñenn ñoo xam ne dañuy obligé dem di fayal seen bopp pour mën a subir une formation wala mën jàng.
Waaw, ñi amul moyen dañuy bàyyi jàng.
Waaw, li nga wax nii am na Am na liggéey ji nga ñëw kii, waa ji contrôlé noonu, bu ñëwee ba ci waa ji ko contrôlé du xool, mu ne ko dee def fii nangam nangam.
Ñi amul moyen fa la ñuy jaaree ñàkk.
Waa ji dafa mer, ñoom ñaar ñu xulo. Waa ji moo ko sax yow kii dafa nangam nga xulo, moo dama xam ne kii bi maa ëpp kii bi diplôme foofu, ñàkk pexe tax mu ñëw fi pour am lu ma dajale rek.
Naa ma am naa licence, am naa
Non, mais day métti. Mais beneen côté boobu nag, xamal la mooy après la formation, taxawaay bi nga xam ne état bu Sénégal war na ko, te léeg-léeg mu koy raté lu bare bare.
Bëri na moom.
Loolu may indi comme genre cartouche moom lay doon, parce que tey dañuy orienté par mbamb la ñuy def, maanaam buub gi yóbbu ci filière bi, buub gi yóbbu ci filière bi. Léegi bu ñu fa baree nag, tu es obligé yow, filière yi nga leen yóbbu attanuñu ko, léegi da nga leen war a wàññi. Te wàññi bi fu muy nekk mooy non seulement njàng mi du baax, comme tey li ñu doon wax barki démb ci université yi, mu nekk benn session boo xam ne moom ngay def, une session unique. Bu fa yeggee nag muy mara day taale, mu gën a garaaw, parce que élèves yi amuñu opportunité sax pour mën a rattrapé wu ci.
Wala après mu mujjee bàyyi jàng foofu la mujjee nga choisir li ñu yóbbu la fële.
Ba pare sa licence bu noppee tam du tax nga am
xëy. Nag di seen boobu nga xeex di.
Donc au delà ni ñuy.